Fal kullu képp ku mu mën a doon min ahlil manaaxil arbaa, ca waroom ñeneenti ngéer yi, kum mën a doon rek ci borom ñeenti mazhab yi, yaqulu daan na wax laa adri, laa adri. Daan nañ ko laaj mu ne laa adri. Laa adrim jooju tekkiwul ne daa xamul dara, tekkiwul ne du faqih, waaye mën naa wax laa adri ci masala mi nga ko laaj, waaye bu jugee nag amoon na ay jumtuwaay, amoon na salaxiyatu ahliyatu man koo xam. Bu jugee nag dem gëstu ji ca lam jotoon a am ci ay waajtaay, bu gëstoo dana mën a xam sa laaj bi lan la. Waaye fi nga ko laaje léegi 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 nii moom mën na koo bañ a xam. Moo tax mu ne xoolal rek borom ñeenti ngir ya, imaam Abu Xanifa, imaam Malik, imaam Shafi, imaam Ahmadu Hanbal, Ahmadu ibnu Hanbal, kum ci mën a doon rek daan nañ ko laaj ay laaj mu ne laa adri. Kon fokkun nekkal yow donga bi yow itam muttabia di topp seen yoon yooyee. Nit yi nag rawatina ku yëngu ci xam-xam war naa miin baatub laa adri. Ñu laaj ko dara mu ne xawuma ko, xawuma ko. Sa ñàkk gee xam téewul ne dangaa xamut, déedéet. Waaye moo tax mu ne la xam nga la ma ci jublu woon mooy xamuk salaaxiya rek. Lenn li da koy xam fi sansa, lenn li xamu ko, waaye dana am salaaxiyatu bu ko bëggee xam man koo xam. Loolu lañu jublu ci al ilmu boobu mu waxoon. Borom ñeenti ngir yépp kum ci mën a doon rek daan nañ ko laaj ay laaj mu ne xamu ko. Imam Malik laaj nañ ko 48 laaj, 32 yépp mu ne xamu ko. Moo tax mbokkum daara ba nee na woon su'ila Malik an 48 mas'ala fa qaala fi 32 minha laa adri. Laaj nañ ko 48 mas'ala, 32 yépp mu ne xamut ko. Imaam Abu Xanifa laaj nañ ko juróom-ñetti laaj, xamu ci benn, benn tontuwu ci benn. Buñ ko laaj mu ne xamu ko. Laaj nañ ko mad dahru wa maxallu atfaalil muslimin, waqtul xitaan, ida baala al xunsa min al farjayni, al malaikatu afdalu amil anbiya, mata yasirul kalbu muallaman, su'rul ximaar, mata yatibu laxmal jalala. Lum ba mat juróom-ñetti laaj buñ ko ci laaj mu ne xamu ko. Laa adri, laa adri, laa adri, laa adri. Nag dañuy wax ne jàngalekat bu ne war na ko miinal ñi muy jàngal, dana jëmbat yaqiin ci seen ay xol ba bu ëllëgee lum fatwa ñu gëm ko. Bu fekkee ne dinañ ko faral di laaj mu naan xawma ko, dana tax bu ëllëgee lum tontu ñu jàpp ne fu leer la ko teg. Waaw, ñu jàpp ne fu leer la ko teg. Kon ilmu gi loolu la ci jublu, mu ne da caa jublu ilmu salaaxiya, waaye jubluwu ci ne faaw daa war a xam lépp. Ginnaaw ba nag wax na la usulul fiq bu ne bu fekkee ne dafa nekk alam ci fànn, wax na la bu fekkee ne danga koo jàppe taariful idaafi. Boo ko jàppee taariful idaafi, wax na la aslu kon mooy doon lan, faru mooy doon lan, fiq mooy doon lan. Léegi nag fiq moom yi dane al ilmu, mu wax la ilmu gi lan la, gana ilmu la ci jublu, mu tegoon ca lan bil ahkaami, mu wax la nag lan mooy xukmu shar'i. Kalaamu rabbi in taallaqa bi ma yasixu fi'lan lil mukallafi alama min xaytu innahu bihi mukallafun fa daaka bil xukmi ladayhim yu'rafu. Léegi xukmu ndax dalaa waxoon ne la wal fiqhu huwa al ilmu bil ahkaami li shar'i, wax na la ilmu gi mooy lan, mu wax la nag kon bil ahkaami xukmu mooy lan. Kalaamu rabbi, waxi sunu boroom, in taallaqa ndeem ajuna bi maa ci loo xam ne yasixu yéwén na fi'lan jëf lil mukallafi ñel mukallaf bi, i'lam xamal, min xaysu foo xamee ne innahu naka moom kat mukallaf ba mukallafun ku ñu toggule bihi ca xitaab boobee, ca kalaam joojee. Mu ne fa zaaka lool yi day yu'rafu def na ko xam la dayhim fa ñoom usuliyun ya bil xukmi, ñoom loolu la ñu tuddi xukmu. Xukmu shar'i, xukmu mooy lan? Ñu ne xukmu mooy ñoom dañ naan xukmu daal mooy huwa xitaabullahi almutaalliqu bi afaalil mukallafiina min xaysu innahu mukallafun bihim, min xaysu innahu mukallafun bihim. Loolu la ñu tudde ñoom xukmu. Xukmu mooy Xitaabullahi al mutaalliqu, dangay wax ne xitaabullahi al mutaalliqu bi fi'lil mukallafi min xaysu innahu mukallafun bihi. Loolu nag li tax mu mat a taxaw mooy am na xitaabullahi boo xam ne nekkut mutaalliq bi fi'lil mukallaf, bi fi'lil mukallafi nekkut ko. Bu waxee xitaabullahi nag dugaale na xadis, xadis dugaale na ci, dégg nga, da koy tënk noonu rek, waaye xadis dugaale na ci. Kon moo tax yenn taarif yi ñuy wax ne xitaabu shar'i te bañ a wax xitaabullah, ñuy wax xitaabu shar'i al mutaalliq bi fi'lil mukallafi aw bi af'alil mukallafina min xaysu innahu mukallafun bihim. Nga xam ne ñoom xitaabu shar'i la ñuy wax, waaye duñu wax xitaabullah. Moom nag daa wax kalaamu rabbi, waxi sun borom, in taallaqa ndeem aju na bi maa ci loo xam ne yasixu yéwén na fi'lan mu nekk jëf lil mukallafi nekk mu ñel mukallaf bi, i'lam xamal ne min xaysu foo xam ne innahu moom kat xitaab bi wala moom mukallaf bi mukallafun ku ñu toggule bi ci xitaab boobu, ku ñu togg jëf la. Fazaaka loolu yu'rafu def na ko xamee la dayhim fa usuli yoon ya. Loolu la ñu tudde ñoom bil xukmi ci xukmu. Kalaamu rabbi muy génne beneen kalaam. Kon lu dul alquran du xadis di su ko tudde xukmu, xukmu shar'i. Lu dul alquran du xadis mënul tudd xukmu. Inil xukmu illa lillah la alquran wax. Xukmu ci Yàlla rek lay bàyyi ko. Waxe Yàlla nag moo dugalaale waxe yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon kalaamu rabbi, kon bala ñoo wax nangam xukmu la, day doon mu doon loo xam ne day jógee bil kitaab aw bi sunna. Loolu mooy kalaamu rabbi. In taallaqa bi ma yasixu fi'lan mooy kalaam boo xam ne al mutaalliqu bi af'aalil mukallifin. Kon kalaam boo xam ne aju wut ci jëfi mukallaf bi, kalaam boobu di su ko tudde xukmu. Masalan tey li borom bi subhanahu wa taala di wax naan laa ilaha illa huwa xaaliqu kulli shay'in. Xam nga kal xitaab bi moom xitaabullahi taala la, waaye ajuwut ci jëfi mukallaf bi. Maanaam al mutaalliq la bi zaatihi wa sifaatihi, dafa aju ci jëmmi Yàlla ji ak i melokaanam. Donte xitaabullahi la, waaye concerné wul daray mukallaf, daray jëfi mukallaf bi. Mukallaf bi nag war na koo mën a xam ngir dëgëral tawxiitam, waaye amut luñ koy defloo ci xitaab bi. Xitaab bi moom ñëwut di ko sant dara mbaa mu di ko tere dara, ndax xitaab bi daa ñëw di wax ci sunu borom subhaanahu wa taala. Am na sax xitaab boo xam ne daa ñëw al mutaalliqu bi zawaatil mukallifin, maanaam day ñëw waxut ci jëfi mukallaf bi, waaye ci jëmmi mukallaf bi lay wax, maanaam ci jëmmi jaam bi lay wax, waaye waxut ci jëfam. Masalan tey wala qad xalaqnaakum thumma sawwarnaakum, wala qad xalaqnaakum thumma sawwarnaakum. Xitaab boobu day wax ci doomu aadama bind gi ko Yàlla bind ak melal gi mu ko melal. Xitaab yooyu nag bari na lool ci alxuraan moom. Xitaab boobu ba tey kenn du ko tudde xukum. Xukumu kon buñ ko waxee mooy xitaab boo xam ne xitaabu shar'i lay doon, ba noppi aju ci jëfi mukallaf bi, ba noppi min xaysu innahu bihi mukallafun, day aju ci jëfam ba noppi ñu jëfloo ko ko dolli ca. Bu ajoo ci jëfam te jëfloo wuñ ko ko, ba tey loolu kenn du ko tuddee xukumu. Masalan li alquran di wax naan walahum a'malun min duni dhalika hum laha aamilun, walahum a'malun min duni dhalik hum laha aamiluun. Borom bi day melalal mukallaf yi seeni jëf yi nga xam ne dañ koy jëf, waaye loola amut ci xitaab bi lu ñuy jëfloo jaam bi, lu dina borom bi subhaanahu wa taala dafay melal jëfi mukallaf bi ci ni mu koy jëfe, maanaam na mukallaf ba jëfe la koy xibaar nam jëfe, waaye santu ko ci xitaab bi mu jëf dara wala mu bañ a jëf dara. Maanaam xitaab bi amu ci luy santaane mu jëf dara wala mu bañ a jëf dara. Kon su ko defee xitaab boobu moom deesu ko tudde xukumu. Kon xitaab bu ñuy tudde xukumu ci tënk da nga naan huwa xitaabu shar'i, ndax boo waxee li mu wax muy kalaamu rabbi, jàppal ne kon dugalaale ne rek waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dégg nga. Kon da ngay wax ne rek huwa xitaabullahi taala almutaalliqu bi afaali almukallifina min xaysu innahu mukallafun bihim. Loolu la ñu tudde al xukmu ñoom, dégg nga. Su dee nag li mu wax ne bi ma yasixu fi'lan lil mukallafi, loo xam ne mukallaf war na koo mën a jëf, ñu jëfloo ko ko, loolu day mel ne taarif boobu moom noonu ñu taarifale xukmu day waroog Mazhabu imaam Shafii ñoom ni ñu taarifali xukum, ñoom dañuy wax ne mën naa bañ a nekk maa yasixu fi'lan lil mukallaf. Ñoom dañoo jàpp ne war na koo mën a bañ a nekk. Bu ko bañee nekk, kon su boobaa dañuy xool taklif bi ci min xaysu innahu bihi mukallafu. Bu fekkee ne dañ ne maa yasixu fi'lan lil mukallaf, loo xam ne mukallaf bi war na ko mën a jëf, kon day mel ne mukallaf bi luñ ko togg te mënu koo jëf rek, loolu nekkutul xukum. Te boo xoolee day mel ne borom bi dana togg nit dara, nit ki moom liy doon sarte ci togg gi mooy mu am li ñu tuddee ahliyatul wujub. Masabu Malik ahliyatul wujub lay xool, waaye du xool ahliyatul ada. Sëriñ bii nag ni mu waxee day mel ne bi maa yasixu fi'lan lil mukallafi, moom da caa jublu ahliyatul wujub. Masalan tey xam nga ne soxna si nga xam ne daa nekk mukallaf, koor jot, xam nga soxna soosu moom bi koor jotee rek xitaab bi mu ñëwee ne kutiba alaykum siyam da kaa yóbbaale moom. Waaw, xitaab bi da ko dugalaale, loolu xukkuma la ci moom. Ndax lan moo tax da koo dugalaale? Mooy daa am ahliyatul wujub. Waaye bu fekkee ne nag daa ëmb ba diis ba tax munta woor, kon am na ahliyatul wujub waaye amul ahliyatul adaa. Kon mel na ne sëriñ bi lim jublu ci bi maa yasixu fi'lan mooy mukallaf bi na am ahliyatul wujub. Bu amee ahliyatul wujub, xitaab bi da koy daafaale. Kon bu ñu waxee xukmu ñoom ci usuli yoon yi liñ ci jublu, ginnaaw bi mu la waxee huwa al ilmu bil ahkaami shar'iyyati, mu wax la ilmu mooy lan, mu waxaale la xukmu mooy lan. Mu ne xukmu moom mooy xitaabullahi taala al mutaalliqu bi afaali al mukallifin min xaysu innahu bihi mukallafun. Bu dee xitaabullahi taala boo xam ne al mutaalliqu bi zaatihi wa sifaatihi, loolu nekkul xukmu. Xitaabullahi taala al mutaalliqu bil jamaadaat, comme ni alquran di wax naan wa yawma nusayyirul jibaala wa taral arda baarisa, loolu nekkul xukmu. Dégg nga, nekkul xukmu. Bu dee xitaab boo xam ne al mutaalliqu bi afaalil mukallifin waaye walam yukallifu bihim, kenn toggu leen ko, loolu ba tey tuddut xukmu. Kon xukmu day doon xitaabullahi taala al mukallafu bi afaal al mutaalliqu, xitaabullahi taala al mutaalliqu bi afaalil mukallifin min xaysu innahu bihim mukallafun bihim. Dégg nga, mukallafun bihim day doon xitaab boo xam ne day bàyyi ko ci sharia, mooy day bàyyi ko ci Yàlla wala ab yonenteem, aju ci jëfi mukallaf bi ba noppi ñu jëfloo ko ko dolli ca, ñu jëfloo ko ko dolli ca. Lu mel ne aqimu sola wa atu zaka wa azin fi nnaas bil hajji yatuuka rijaalan, wala lu mel ne walillahi ala naas hajjul bayti. Nga xam ne xitaab yooyu yëpp daa ñëw aju ci jëfi mukallaf bi ba noppi ñu jëfloo ko ko dolli ca. Moo tax na mu gaaw profitoo leeral la mu waxoon ne xat kullifa sabi ala allazi utumi bi gayri ma wajaba wal muharrami. Xat kullifa toggeef na asabiyu gone, gone togg nañ ko ala allazi ci loo xam ne utumi sukkandikoo nañ, maanaam sonn nañ, sukkandikoo nañ, waaye bi xayri ma wajaba wala utumi tànneef na ko bi xayri ma wajaba ci lu dul waajib wal muharrami ak muharram. Su ko defee nag ci taarif boobee bala moo dugg ci wax la lan mooy taklif, ndax wax na la léegi, tuddaloon na la bi mu lay waxal lan mooy xukmu, wax na la maa yasixu fi'lan lil mukallafi min xaysu innahu bihi mukallafun. Da lay wax mukallaf mooy da ciy génne gone, leeral la taklif bu paree, nga xam ne foofu la ñuy yem. Buñ leeralee taklif incha allah fa la ñuy yemale suñ bind boobu. Mu ne xat kullifa toggeef na asabiyu gone ala lazi ci la nga xam ne utumi tànneef na ko bi xayri ma wajaba ci lu waajib wal muharram ak muharram. Mazhabu Malik moom dañoo jàpp ne gone togg nañ ko jëf, gone mukallaf la, waaye togguñ ko waajib, togguñ ko muharram, ndax amut ahliyatul wujub, amut ahliya pour ñu togg ko ko. Même bu dee daa am ahliyatul ada, amut ahliyatul wujub, ndax xale fi mu ne mën naa aj Màkka, xale mën naa aj Màkka ba aj gi mat, mu defee ponk yi niñ ko waxee, kon kooku am na ahliyatul ada, waaye daa amut ahliyatul wujub, moo tax kenn togg ko ko. Masabu Malik kon dañoo jàpp ne xale togg nañ ko jëf moom, waaye togguñ ko waajib, togguñ ko muharram.
Loolu nag masabu Maalik ko wax, waaye dafa wuute ak jumhur li ñu wax moom. Dëgg-dëgg nag jumhur dañ ne xale moom kenn togg ko daara daara daara, du waajib, du muharram, du dara. Xale daal la kenn toggul dara ak lum tuuti tuuti, xale moom toggee su ko dara. Lii nag sëriñ bi wax ne xale moom mukallafun bi xayril waajibi wal xaraam, kon day mel ne kon lan lañ ko togg? An nadbu wal karaha wal ibaha. Kon nadbu lañ ko togg, lépp loo xam ne sopp nañ ko, bu amee ahliyatul ada rek ab xukuma la ci moom, da koo war a def. Luñ sib bu amee ahliyatul ada nga xam ne mën na koo bàyyi, moom ab àtte la ci moom ci da koo war a bàyyi, karahiyatu gi day dugg ci moom. Nekk noonu it mubaaxaat yi, lu mu ci bëgg a def def, def geeg bàyyi gee yem ci moom, lu mu ci tànn baax na. Kon léegi dañ naan xale moom togg nañ ko jëf, waaye togguñ ko waajib ak xaraam. Waajib mooy loo xam ne bu ko defut am bàkkaar, xaraam mooy loo xam ne bu ko defee am bàkkaar. Kon loo xam ne bu ko defut ñu mbugal ko ci, ak loo xam ne bu ko defee ñu mbugal ko ci, benn waru ko. Ñoom nag mazhabu Malik fi ñu sukkandiku mooy xadis bi imam Malik indi woon ca Muwatta, te mooy jigéen jooju bokk ci bokkoon ca aj ga, tungóob ab xale jàpp ci mbagg yi yëkkati ko, laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo wax ci aju kii, Ali haza xajjun? Yonente bi ne ko naam walaki ajrun, am na aj kay, xale bi am na aj, buñ ko ajalee mu am aj, waaye yow mi ko ajalit am nga ci yool. Ñu ne kon ndax aju xale boobu moom ku ne xam ne nekkul waajib, maanaam aju xale boobu nekkul waajib. Kon bu ko yonent bi alayhi salaam ne ko am na aj, cela veut dire que kon mooy xale bi am na atte bu nekk ci kawam. Kon léegi mukallaf la, waaye luñ sopp ak luñ sib rek lañ ko togg, waaye togguñ ko lu xaraam wala lu war, togguñ ko lu xaraam wala lu war. Bu ko defee ñu leeral nag lan mooy taklif rek te taxaw foofa. Wa huwa ilzaamu alladi yashuqu aw talabun faaha bi kullin xalqu. Wa huwa moom taklif, bu ñu waxee taklif mooy lan? Ilzaamu alladi mooy taqoo loo xam ne yashuqu dana diis, wa aw wala nga ne talabu alladi sàkku loo xam ne yashuqu dana diis, faaha tudd na bi kullin ku mu ci ñaar yi xalqun ay mbindeef. Usuliyun yi dañoo woroo ci taklif mooy lan. Dafa am ñu ne taklif mooy ilzaamu ma fihi mashaqa, ilzaamu ma fihi mashaqa, loolu mooy taklif. Am ñu ne déedéet, taklif mooy talabu ma fihi mashaqa. Ñaari woroo yooyu nag bu amee, képp ko wax ne ilzaamu ma fihi mashaqa, kon day mel na kon taklif moom faawu waajib rek la war a nekk wala xaraam, ndax ñoom ñaar rek mooy yi nga xam ne mashaqa da ci am. Loo xam ne def gi day force am na mashaqa, loo xam ne bàyyi gi day force da am mashaqa, ndax def gi daa diis wala bàyyi gi diis. Loo xam ne def gi day force, def gi am na diis, loo ko miin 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 miin. Donte al imam Shirazi waxoon na ne même Ibnu Taymiya rahimahullah wax na ne kon day mel ne matlubaatu sharia yi kon benn nekku ci, kon maanaam da ciy génn, ndax julli amut coono, koor amut coono, nag amut coono. Waaye loolu fuqaha yi dañ ko wax ne ko ah kay am na coono kay, xanaa yaram yee ko miin rek, waaye am na coono, ndax jëmmi taqoo dara te mënoo koo bàyyi, jëmmi taqoo gi rek coono la cim xel rek, waaw, psychologiquement rek ab coono la, maanaam taqoo dara rek te mënoo koo bàyyi. Bu fekkee ne dañ ne ilzaamu ma fihi mashaqa la, bu ñu ne taklif mooy ilzaamu ma fihi mashaqa, kon day mel ne waajib ak xaram doo ngay dugg. Waaye bu fekkee ne dañ ne talabu ma fihi mashaqa, léppay dugg ba mu des mu baax, ndax mu baax moom xam nga ab coono nekku ci, ndax ginnaaw ba def geeg bàyyi gee yem rek coono nekku ci, waaw, coono nekku ci. Waaye nat bu am na coono, karaaxa am coono, xaraam ak waajib moom kenn waxaale wu ko. Loolu ay xilaaf bi am na ñu ne déedéet, taklif mooy ilzaamu ma fihi mashaqa, lépp loo xam ne laazim la te fihi mashaqa, loolu la ñu tuddee taklif. Taklif mooy ilzaamu ma fihi mashaqa. Am ñu ne déedéet, taklif mooy talabu ma fihi mashaqa. Kon bu dee talab moom lépp di ciy dugg ba mu des mu baax, bu dee ilzaam nag waajib rek lay doon wala muharram. Seen xilaaf boobu nag, wala sax bala ngaa wax loolu, taklif moom loolu mooy istilaaxan, waaye taklif.
Lugatan moom taklif moom xameef na ko, baat bi li muy firi ci làkku arab nii ñu koy firee rek loolay firi, maanaam togg dara daal, comme la Alqamatu bnu Abadata waxoon ne: tukallifu nii layla wa qad shatta waliyuha wa aadat awaadim baynana wa xutubu. Wala la Xansa waxoon ne: yukallifuhu alqawmu ma naabuhum wa in kaana asxaruhum mawlida. Nga xam ne kon togg mooy féetewoo dara wala sasoo dara rek. Waaye bu dee ci istilaax bi moom, liñ jublu ci taklif mooy ilzaamu ma fihi mashaqa, wala li ñenn ñi wax ne talabu ma fihi mashaqa. Bu dee ñu wax ne ilzaamu ma fihi mashaqa mooy togg, kon day mel ne ahkaam taklif yi yëpp day dal di dugg. Bu dee ilzaam ma fihi mashaqa, kon day mel ne waajib ak xaraam doo ngay dugg. Bu dee ilzaam ma fihi mashaqa, day mel ne waajib ak xaraam doo ñuy dugg. Waaye bu fekkee ne talabu ma fihi mashaqa la moom, day mel ne léppay dugg ba mu des mu baax, léppay dugg ba mu des mu baax. Seen werante boobu ñu werante nag daanaka amul njariñ, ndax amul benn masala mu fiq mu ca juddoo. Te Abu Isxaaq Ash-Shaatibi daa waxoon ne saa yoo fekkee ab ixtilaaf ci usul, am na masalam fiq mu ca juddoo. Te dafa mel ne seen ixtilaaf bii moom benn masalam fiq juddoo wu ci. Ixtilaaf am na ci lan mooy taklif, waaye taxut benn masalam fiq juddoo ca. Moo tax nag mu ne lakinnahu, waaye moom, laysa yufiidu, du jur faran benn banqaas, maanaam benn masalam fiq juddoo wu ci. Te dañ laa waxoon ne la usul moom bépp xilaaf boo ci gis masalam fiq war na caa juddoo. Te lii moom doon xilaaf boo xam ne benn masalam fiq juddoo wu ci. Moo tax fa mu ne la falaata dix, bul xat, zar'an ab xol, mooy ab dënn, li faq di farin, ngir ñàkk masalam fiq mu ca juddoo. Ginnaaw ba waxoon nañ la ne saa yu xilaaf amee ci usul am na masalam fiq mu ca war a juddoo. Tey xilaaf am na te benn masalam fiq juddoo wu ci, kon xëy na man mën na laa indil ñëggi-ñëggi xol. Mu ne la déedéet, loolu moom jëru ko, bàyyil noonu rek mu jàll. Ndax As-Saatibi daa waxoon ca téeréem ba te mooy Almuwaafaqaat, daa waxoon ne bépp xilaaf boo fekk ci usul te amut masala, te amut benn masalam fiq mu ca juddoo ca xilaaf booba, loola bokkut ci usul, dañ ko caa dugal waaye bokku ca. Lii nag moom day mel ne moom bokk na ci usul moom, waaye amut benn masalam fiq mu ca juddoo. Dalaa waxoon nag al ilmu bil ahkaam ash-shar'iyya. Waxal na la ilmu mooy lan, mu ne ilmu gi lim ci jublu al ilmu as-salaahiya la ci jublu, as-salaahiya na am salaahiya. Ahkaam mooy lan? Mu ne la mooy xitaabullahi taala al mutaalliqu bi af'aali mukallafina min xaysu innahu mukallafun bihim. Gaaw profito waale waxaale la lan mooy taklif ak gone, taklif nañ ko wala taklifuñ ko. Mu ñëw ci asharu nag, mu ne wal xukmu ma bihi yaji'u shar'u wa aslu kulli ma yadurru manu. Wal xukmu, xukmu daal maa mooy loo xam ne yaji dana dikke bihi ci moom asharu sharia. Xukmu moom mooy loo xam ne sharia moo ko indi. Waaw, sharia mooy li nga xam ne ab Yàlla di ci daa yónni ab yonent mu ñëw di jàngale loola. Ah, loolee muy jàngale nag mooy ahkaam ya, comme li Alxuraan di wax na wa ma kunna mu'azzibina xatta nab'asa rasula. Kon bu ñu waxee xukmu rek, mën ngaa wax ne xukmu moom ma bihi yaji'u shar'u mooy comme ni ma ko rombe woon ci li jàlloon ne inil xukmu illa lillah. Lépp lu sharia indi daal, li nga xam ne yonent bi indi na ko, muy Alxuraan wala muy ay waxam, loolu lañ tuddee xukmu. Mu teg ca nag ne wa aslu kulli ma yadurru manu, cosaanal lépp loo xam ne, wa aslu kulli ma, cosaanu lépp loo xam ne yadurru day lor, manu loolu ak tere la, maanaam manu ak xaraamal la. Loolu nag dañuy wax ne Ar-Razi moo ko indi woon ca téeréem ba Al-Maxsuul. Bu ko defee usuli yoon yi ñëw ci ginnaawam yépp topp ko ca wax jooja. Ar-Razi moo ko saxaloon ca Al-Maxsuul xaayida boobu ne aslu kulli ma yadurru manu, lépp loo xam ne day lor daa araam, niki sàngara, tuxak ya ko nuroog yépp nga xam ne ay lor da cee nekk. Jërul nga naan am naa nas tafsil wala awma ko, ginnaaw ba day lor rek loola daa di araam moom. Ginnaaw ba day lor rek daa di araam. Lale mu weesu woon nag te mu waxoon ko ci taklifu gone ndax taklif nañ ko taklifuñ ko. Mel ne na wax bii mu indi moom loolu Ibnu Rushd saxal ci Albayaan wa Taxsil, même imam Xaraafi loolu la saxal ci Alyawaqit fi ahkaamil mawaqit.
Su ko defee kon xukmu lépp li nga xam ne sharia indi na ko jaare ko ci alxuraan wala ci xadisu yonent bi sam, loolu mooy xukmu. Liy cosaan ci mbir mu mën a doon nag, bu ca lor amee rek, la ca cosaan mooy dafa xaraam. Zu fatratin bil far'i la yuraa'u wa fil usuli baynahum nisaa'u. Ginnaaw ba tudd na kon sharia, wax ne mooy li ab yonent indi. Kon léegi ñi amutoon ab yonent nag, loola ñooñu ñoom lan mooy seen atte? Ñi amutoon ab yonent, dafa mel ne mën na maa taxaw ci bayit woowu. Ñi amutoon ab yonent ñooñu lan mooy doon seenub atte? Mu ne zu fatratin, waa ahlu fatra mooy ñi nga xam ne dañoo dund ci diggante ñaari ab yonente. Man aasha bayna rasulayni lam yursil al awwal lahum wala adraku thani. Boo xam ne daa dund ci diggante ñaari ab yonente, laata muy gane jamono yonente bu njëkk bi diineem raaf na, moom nekkatu fi, kenn ku xereñe diineem dundatul, moom dund na ba faatu te yonentem ñaareel bi ñëwut. Ko ñooñu la ñu tudde ahlu fatra. Bil far'a, ci bàyyi giñ bàyyi furu yi, muy bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi nangam ak nangam, atte yi nga xam ne ci adillatu tafsiliya ci lañ koy xamee furu yooyu, seen ñàkk koo def kenn du leen ci mbugal. Moo tax mu ne laa yuraau, deefut leen ci mbugal. Laa yuraau yaani laa yuazibuuna, deesu leen mbugal bi sababi tarkihim lil furu. Dégg nga, ka tarkil waajibaat wa intihaakil muharramaat al fi'liya. Léegi ñoom ñàkk a julleeg ñàkk a woor, ñàkk a nat asaka, ñàkk a nangam ak nangam, kenn du leen ci mbugal. Lu tax kenn du leen ci mbugal? Kenn du leen ci mbugal ndax amuñ yonent bu leen koy jàngal. Fekkuñ fi yonent bu njëkk ba te dund nañ ba faatu, yonent bu ñaareel bi soog a ñëw. Mën nga cee jël misaal rek ku mel ne Abdullahi ak Amina, yonent bi waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen. Ñoom yonent Yàlla Isa mi mujjoon fekkuñ fi diineem, fekkuñ fi jëmmam, fekkuñ fi kuy pratiquer diineem bañ mën a xam lan moo nekkoon ci sariyaam, ci ay digleem ak tereem. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mii topp ci ginnaawam it fekkewuñ ab wooteem, laataa muy woote dem nañ. Kon su boobaa ñooñu la ñu tudde ahlu fatra. Ñooñu nag dañoo wax ne seen bàyyi furo, maanaam seen bàyyi julli, seen bàyyi koor, kenn du leen ci mbugal. Wa fil usuli nag, ca cosaan ya te mooy wéetal Yàlla ga, nizaa'un, ab xëccoo, baynahum, nekk na ci seen diggante ñoom borom xam-xam ya. Borom xam-xam yi nee nañ ñoom bàyyi furu yi kenn du leen ci mbugal, loolu moom ñëpp ci dëppoo. Kenn du leen mbugal ci lii daa araam, lii daa dagan, waaye danañ leen mbugal nag ci bàyyi guñ bàyyi wéetal Yàlla. Looloo tax nag débat bi nekk ci diggante ndax yonente bi ay waajuram ña nga sawara wala nekkuñ sawara, ndax gëm nañ Yàlla wala gëmuñ Yàlla. Dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne gëm Yàlla tënkuwut Yàlla yónni ab yonente, ndax dee su ko xamee ci adillatu tafsiliya. Comme dee su ko xamee ci adillatu tafsiliya nag, kon ñàkk a gëm Yàlla des yi mbugalaate. Waaye li gën a wér moom mooy ginnaaw ba ñoom Yàlla yónneewu leen ab yonent, fekkewuñ yonente ba jàll bi ñëwaat it jotu leen, su boobaa kon ñoom dañuy jàpp ne kenn du leen mbugal ci bàyyi furuu yi ak bàyyi usuliyaat yi, kenn du leen ci mbugal. Am na ñiy wax nag ne des na leen ci mbugal, ku mel ne imaam Nawawi ba muy sarxu Muslim xadisub anna alladina madaw fil jahiliyati fi naar, moom dafa saxal ne danañ leen mbugal moom. Waaw, danañ mbugal képp koo xam ne daa bàyyi wéetal Yàlla doonte amul yonente bu ko jàngal. Aha, des na ko mbugal ci bàyyi gim ko bàyyi, moo xam ci ahlu fatra lañ wala bokkuñ ci, waaye li gën a wér rek mooy deesu leen mbugal. Loolu la asaa'ira yi gëm. Ñoom liñ gëm mooy ginnaaw ba Yàlla yónneewut ab yonent ci ñoom, deesu leen mbugal ci bàyyi furu yeeg bàyyi usul yi. Koo ci gis ñu ne des na ko mbugal rek, dafa am jeneen jëf jum jëf ju ko Yàlla di mbugale ju bokkut ak ñàkk gëm Yàlla gi rek, waaye defaat na laneen loo xam ne insaaniya rek, xelum doomu aadama, xel mu mucc ayib rek da koy bañ ci ak tooñ aw nit wala lenn nga xam ne ca la ko Yàlla mbugale. Waaw, loo xam ne moom leer na ko ne même bu dul ay diine, nit ku normal wërta doxe noonu, wala dafa am lu mu yàq ci humanisme, wala dafa am lu mu yàq ci dundu nit ñi, nga xam ne addi saxal na ne diw Yàlla dana ko mbugal, te kooku fekkewul, dundut ci jamonoy benn yonent, fekkewul diine benn yonent. Ñoom asaa'ir yi dañu wax ne foo ko fekk rek am na laneen lu ko Yàlla di mbugale ba mu des bàyyi gum bàyyi furu yeeg usul yi. Su ko defee kon mën nañoo yem foofu incha allahu ba ñu amaat beneen jotaay.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.